Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.
Yow yaa ko ne léegi xamuma moom, mu ne xam na la.
Man la Garga 2 mii xaw ma. Xam na ma si biir wax nii rek, mais xaw ma.
Yàlla xam na ne xam naa.
Yàlla xam na ne xamoo ma.
Suñ bëree ba pare naa la wax lu tax man la xam naa la.
Wala man suñu bëree pare man maa la wax nii la xam naa la wala xaw ma.
Non, yow nee nga xamoo ma pare ma bëgg nga xam naa la.
Waaw, déggoo li ma la Déggoo li ma la.
Man maa la xam naa la te bu la suñ bëree ba pare di nga xam ne xam naa la.
Waaw, bu ñu bëree pare nga wax ma dégg bu ñu bëree pare.
Mais Kajoor ngeen di xëccoo nag, dama ko dégg léegi mu ne Kajoor.
Non non Non, moom Thiès la dëkk.
Kajoor fa la fekk baax.
Déglu ma wax la, moom Thiès la dëkk. Man mii di wax ak yow, samay bàjjen a ngi Thiès ak samay papa, di nuyu waa Thiès gépp. Comprendre nga, moom ëppale wu ma Thiès dara. Dama fay ñëw comme ni ma ñëwee. Waaye Kajoor bokk Kajoor teewuñu bëre, parce que day lu mu am këram lay yóbbu, man lu ma am sama kër laay yóbbu. Di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, defal ko cat bala 18 mai mu ñëw ma daan ko jël bu rëy ba mu
Mais xale bi dafa bëri feem nag ci bëre de Garga.
Man wax dëgg Yàlla bëre jaaxaluma. Du ma ko sax sóoraale, wallaahi.
Sóoraale woo bëre.
Wallaahi sóoraale wu ma.
Barki Serigne Saliou, man maa sóoraale wul bëri. Barki borom Touba.
Waaw.
Kii bu ñu bëree ba pare ñëpp xam ne cuune la.
Ah.
Wallaahi.
Ba danga ko bëgg a weer su ma la déggee.
Yàlla xam ne suñu bëree ba pare ñëpp xam ne cuune la.
Déggoo li ma la wax.
Ah.
Fii la koy waxee rek.
Ambulance day wax nii rek.
Man la fii nga koy waxee rek.
Suñ bëri moom tey bu demee Thiès ga mu dëkk, tey dina dégg beneen version bokkut ak bi muy wax nii.
Mbaa waa Thiès nañ ko ne am nga mbër.
Dinañ ko yeb bu baax.
Ku jël avance.
Waaw.
Te liggéeyoo. Yabuñu la. Loolu yab say mbokk la.
Te yow yaboo say mbokk mbaa?
Déedéet mukk. Faaw ñu may yab. Faaw ñu may wax may xam. Nit ku dul wax doo xam rek doo jariñu. Mais faaw ñu may teg si axe, may tegu si axe.
Mais ñaar bu bëri bi jaxasoo ngeen wari bëri jaar ci suuf.
Ngay gis bëri bu rëy.
Su ko rogee fu coow li mu mujje?
Déggoo li ma la wax, dama koy daan jël bu rëy si kattanu Yàlla suñu borom.
Day ñëw ma ganale ko. Xam nga Thiès dafa sori.
Kattanu Yàlla suñu borom. Di woo Ndaw, Papa Ndaw, maa ngi lay woo.
Ah, léegi de mën ngeen a woote.
Waaw.
Non, woote.
Déggoo li ma.
Man maa ngi woo képp koo xam te ne rek yaa ngi ñuy jàppale, di leen wax ni combat bi taxaw na, li des bëreetul. Di wax képp koo xam te ne yaa ngi may ñaanal aussi, maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma bu baax a baax. Am naa combat sama diggante ak ambulance. Yàlla may ñu wér ak fekke ak tal. Di sant sama famille ñëpp nag. Di sant sama soxna, sama goro. Di sant sama bàjjen maam say sekk bu baax. Ah, sama yaay ci mbaan ñeng, waa Dalifort yëpp maa ngi leen di woo, ginnaaw raay, xam nga, Parcelles Assainies, Guédiawaye, di wax ni combat bi taxaw na. Di sant nag ñi nga xam ne ñoom laa àndal. Mbacke Faye, ah, Papa Ndiaye. Di sant sama gars yi, di leen wax ni combat bi taxaw na. Képp ku ko gis rek maa ngi lay yëgal ni la Garga 2 am na combat digganteem ak ambulance bu Thiès. Ñu ñaanal ko bu baax, Yàlla may ko ndam.
Looy wax waa Jàmbaar Production?
Waaw, waa Jàmbaar nag di wax sponsor yi ñëw jàppale ko. Surtout parce que tamit li ñuy def ci làmb yombul. Na sponsor yi ñëw jàpp ci. Ba fu ñu bëgg a yóbbu làmb rek ñu yóbbu ko fa. Di ñaanal PGD bi muy Mansour Ba. Yàlla na ko suñu borom defal ko jàmm ak xéewal ak sutura. Di nuyu staff Jàmbaar Production bi yëpp, ah, waaw.
Am na solo la. Yow itam looy tàggu?
Waaw.
Parce que balaa ngeen a kii dinaa jox kee mooy tëj quoi, mais dama bëgg ngeen tàggoo ma jox promoteur.
Sama mbokk Baye Fall yi. Ñi nga xam ne ñoo may jàppale sama combat, waa Thiès bi yëpp. Di nuyu sama mbokk Tijaan yi. Nga xam ne waa Jogo tamit. Ñooñu duñ ma seetaan benn yoon. Waa Thiès.
Waaw.
Li ñu gën a jàpp rek nañ gën a jàppaat bu baax. Waaw, te xam ni sama combat Garga 2 taxaw na. Waaw, combat bi ngeen doon xaar.
Waaw.
Taxaw na si kàttanu Yàlla. Di gën a ñaaxaat, nañ gën a jàppaat si suuf, ma gën a yëngal.
Nga gën a yëngal.
Ma gën a yëngal te day gën a yëngu.
Day gën a yëngu pour yow.
Baax.
Le 18 mai day gën a yëngu.
Incha Allah si kàttanu Yàlla suñu borom.
Ah.
Waaw, te xam ne xale bi daa yàgg si yoon bi.
Waaw. Ok.
Di saa ngi dégg.
Bu baax.
Fu mu nekk nii nag.
Waaw.
Gone màgg na.
Gone màgg na.
Torop sax.
Te ci fii nga bëgg a wane sax màgg.
Bu baax. Si kàttanu Yàlla suñu borom.
Ba bés ba looy wax waa Jàmbaar Production? Ñoom ñu tëgg bés bi.
Waa Jàmbaar moom dama leen di gën a dollee sant rek parce que am boy.
Waaw.
Ñaata licencié moo fi ne?
Bari na.
Bari na de, waaw.
Waaw, ñoom ba ñu fa duggee ba léegi.
Waaw.
Booy déggatoo ay agressé, déggatoo ay sàcc, déggatoo lii. Parce que ñoom ñu ngi def seen devoir. Ñu ngi ñuy jàppale daal.
Jàmbaar.
Waaw, bu ñu demee bay xool leneen, bu ñu xalaatee ñoom dañuy bàyyi.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Waaw, man leen fi ngeen jàpp.
Waaw.
Gën leen koo dool rek te xam ne ñun ngeen di jàppale.
Am na solo.
Seeni rakk rek lañu.
Jaajëf.
Waaw.
Aja, dem leen toog, ma jox léegi promoteur bi nag, moom mooy tëj.
Te des na yeneen combat espoir yoo xam ñu ngi ci démarche yi, ñu ngi ci, sori nañ ci lool sax. Am nañ yaakaar semaine yi di ñëw yeneen ak yeneen dina taxaw. Waaw, incha Allah.
Kon bés boobu mën a dégg gala lay doon quoi.
Gala des espoirs lay nekk. Gala des espoirs, dañoo bëgg liñ def ci Franc Sokh, def ko ci Papa Sow Siteu, def ko ci journée bi, def ko journée bu rëy, promotion bi doy, lépp doy. Incha Allah ñu def ko journée bu mucc ayib, def ko gala des espoirs, 10 combats espoir lañ bëgg.
Yoo xam ne day méngoo combat yi.
Waaw, 10 combats yëpp nii lañ bëgg mu mel, incha Allah, waaw.
Looy wax les ménages la Sow Fall As ak.
Waaw, di remercier staffu ñaari mbër yëpp, muy staffu ambulance, di staffu Garga 2, parce que combat bi, mën naa wax combat bi bokk na ci combat yi gën a neex a taxawal. Bi ñu waxtaanee Garga 2 mu d'accord, dañoo waxtaan ak kii, automatiquement mu d'accord. Waxtaan bi mën nañu wax matul sax journée. Comme ñu ngi remercier ñaari staff, ñaari mbër yëpp, di wax gars yi Jàmbaar Production ñu ngi waaj lu am solo, di wax sponsor yi ñu ñëw ñu liggéey. Buñ ñu wóoloo ba jox ñu seen bopp, dinañ leen defalal liggéey bu mucc ayib, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di nuyu Jàmbaar Production ñëpp ñëpp, di nuyu Mansour Ba, di nuyu sunu maam Père Ba, waaw, di nuyu ñëpp.
Am na solo, jaajëf assurance. Kon gars yi noonu la demee woon. Ah waaw, bala ngeen dem ngeen ñëw photo wu nii. Kon gars yi noonu la demee. Kon combat bi le 18 mai lay doon. Dame Sène dana fa bëre ak ki nga xam ne ni moom mooy Modou Dia. Des na yeneen combat yoo xam ne dina toll ni Garga 2 ak ambulance. Kon Jàmbaar Production, mention spéciale. Waaw, signature bi, waaw, il faut ñu def signature bi ba pare. Loolu ay image la, gars yi jël leen signature bi. Les ménages la contrat yee nekk noonu. Kan moo fi yor big? Woyul. Père Babou day signé, Pape Mbaye signé. Waaw, lii mooy ku lekk avance tëdd pom. Lii mooy ku lekk avance tëdd pom. Père Babou day signé mook mbërëm. Père Babou nag yàgg naa signé mbër. Wallaay, Père Babou rek ba jiili. Ay Père Babou, Père Babou bés bu mag bu ne signé na ko. Yàlla na fi yàgg te wér. Pape Mbaye ay signé noonu, moom itam di doomu Thiès. Pape Mbaye mooy signé noonu ci turu ambulance. Aja.
Envoyé naa la ko.
Tegal ma ko nii ci kaw. Voilà, léegi jeex na. Léegi ñaari mbër yi kaay leen ak promoteur bi ci kanam pour image.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Mise à la vente d'une Mercedes classe E 6 cylindres, carburant, essence, full option, année 2016, intérieur cuir, aucun défaut signalé. Contact 77 301 59 35 ou le 77 484 87 98.